Ca diwaanu Mbuur, Kamaane la ñuy dut baaraamu tuuma ni dafa yor ay vidéo wu corom boo xam ne dañoo bàyyente, wëlbatiku di ko ci chantage, ba loolee sax daal di jur jafe-jafe yu metti. Xale bu jigéen boobee waroon a dem ci diwaanu Ziguinchor ngir def baccalauréat. Ñu ni xale ba nag fitam mayu ko mu génn gox ba. Li ko waral rek moom mooy ragaloon a dem wane ginnaaw farwa génnee vidéo am ci ginnaawam. Ba tax na xale bu jigéen boobee nag amul woon fit benn yoon. Loolee sax tax mu kalaame ci alkaati yi ba waajoojee di Kamaane daal dinañ koy teg loxo. Ñu ko tegee loxo nag, weddiwul dara ci liñ koy tuumaal. Bi ñuy xóotalee l'enquête bi nag, moom Kamaane li mu mënul woon a nangu rek moom mooy xale bu jigéen boobee wan ko ginnaaw. Loolee ab diggante boo xam dafa dem ba ci biir daal di ñegas, xale bu jigéen ba bëgg a tàggalikook moom. Moom waaja ni ko booy dem Ziguinchor may génnee vidéo yam. Waa Maane fi ni nii daal yóbbu nañ ko foofee ca nungu siin ngir mu wuyu ci liñ koy tuumaal. Ca diwaanu Kédougou, benn réseau bu mag waa élément Division nationale de lutte contre le trafic de migrants daal di ciy liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee daal dañ leen a dut baaraam benn réseau boo xam ne bu mag la bu ay xale yu jigéen ñi nekk di jaayu. Te noonee enquête bi ñu daal di koy xóotal, ay doomu aadama ñu daal di leen ciy teg loxo, muy ay xale jigéen yoo xam ne yeneen i réew la ñu bàyyee ko, waaye doomu biir réew mi ñenn ca ñoom nag seen at matul dara. Tax na nag l'enquête boobee nag tax nañu daal di identifier képp koo xam ne rek jot nañ laa dugal ci réseau boobee te du sa coobere, ba daal di lay dëj ci benn bërëb. Te diwaanu Pikine géeji waaye mbir mu doy war moo fa am. Benn waay daal moo ab élève téléphone am ni ko amul crédit. Xale boobee may ko mu woote. Ca noonee sax la wëlbatiku transféré lépp luy vidéo xale bu jigéen boobee ci téléphone boppam. Ñu teg ci diir mu wëlbatiku di ko envoyé ci WhatsApp, di ko laaj boppam. Xale bu jigéen boobee ci ginnaaw bi nga xamee ni waaja daf ko invité ci benn hôtel ko bu ñu noppee it yaa koy fay. Xale ba nag loolu la mënul woon a nangu, ba tax na nag mujjul woon a dem ci rendez-vous boobee ci ginnaaw bi nga xamee ni moom waaja daan na ko fitnaal ngir mu koy envoyé yeneen i vidéo yoo xam ne yu ni mel la. Xale bu jigéen ba na ca dungu. Noonee sax la xale ba daal di daw ca bërëbu alkaati ya daal di kalaame waajoojee nag teg nañ ko loxo ci ginnaaw liñ koy toppee bokk na ci dugg ci vie privée jàmbur, waaye nag lépp lu jëm nag ci wàllum transfert de données, moom waa ji daal dinañ koy yóbbu ci nungu siin. Keneen ku ñu yóbbu ci nungu siin ba tëj ko 3 weeru kaso mooy waa ji nga xam ne ab laveur la. Taxaw na ci kanamu tribunal des flagrants délits bu Thiès. Moom waajooji di Asi daal tëj nañ ko 3 weeru kaso, di ab laveur oto boo xam ni dañ ko joxoon ab oto bu mu waroon a raxas. Moom waaja daal di ni mërëk oto ba. Loolee sax daal di jur njàqare ci diwaan ba. Borom oto ba daal di def plainte. Moom waajoojee nag daal dinañ koy jàpp, waaye nag moom Asi dañ ko fekk ak seneebar bu takku, ba tax na nag daal dinañ koy dëj ci benn bërëb, mi ngi foofee ci nungu siin. Keneen ki demaat nungu siin, ci Grand Yoff la xewee, di benn waajoo xam ne ab njuuj njaajkat la di wuruj jëm nag ci yenn ci transfert d'argent yi. Police daal dina koy teg loxo. Moom waajoojee nga xam ne xelam dafa màcc lool ci wàllum transfert xaalis. Noonee la wër di nax commerçant ya ci ay paiement yoo xam ne daf koy amal, waaye nag waajoojee bu jëndee ci yow ba desul lu dul fay, day wëlbatiku jël sa compte transféré ci xaalis bu takku. Ba tax na nag benn commerçant la ko def. Ca noonee sax lañ ko daal di teg loxo ba ñu nemmee ko li nga xam ne moom la daal di sàcc si commerçant ba toll ci 158 100 francs yoo xam ne moom waaja daf ko jëloon transféré ko ci compte boppam. Bañ ko tegee loxo, moom waaja mu weddiwul dara ci liñ koy tuumaal. Ñu nemmee ko ni moom waaja moom yàgg naa def lu ni mel ba yàgg a dem nungu siin. Ca diwaanu Mbuur, geneenu mbir xew fa, di benn xale bu góor boo xam ne teg nañ ko loxo, di wuyoo ci turu Fkan. Moom Fkan ñu ni dafa doon jéem a muccal baayam ba far dugg suru ci guuta gum dul nettali. Ci ginnaaw blanquette bu xóot boo xam ne alkaati yi defoon nañ ko ci diwaan boobee di diwaanu Mbuur, jëm nag ci benn waajuy jaay senebar. Moom waajoojee nag di papay Fkan. Naka la alkaati yi ubbi buntu kër gi, Fkan daal di këf saak ba ngir rawale ko. Ñoom gendarme yi daal di koy teg loxo ba fi ne ni ñoom ñaan ñëpp ñi nga foofee ca nungu si. Nee nañu bu ñu moytuwul lu mu gàtt gàtt 10 atu kaso dinañ ko tëdd ndax jëf ju ni mel. Te diwaanu Gambie, lu toll ci 20 sénégalais ak 6 la ñu daal teg loxo foofee ca waax ya. Li nga xam ne moom lañ doon def rek moom mooy dugg ci gaalu looce ya fas yéene dem bitim réew, waaye nag ñooñee ñëpp toll ci 43 nit di ay candidat yoo xam ne daal nañ leen di dogale foofee ca Sifo. Ci ñoom nag 26 yëpp ay doomi Sénégal lañu. Opération boobee ñoom alkaati yi daal di koy amal ci ginnaaw renseignement bi nga xam ne jotoon nañ ko ci ab gaal goo xam dafa deqee ci Gambie fas yéene jëm foofee ca réew mu dugal. Gaal googee def 20 sénégalais ak 6, ñu ni ma nga dekkee foofee nag ca Serekunda. Ñu toll ci 43 ñooñee ñëpp nag ñoqali jëm ca bitim réew. Loolee nag mujjuta antu ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom autorités yi di nañ ci liggéey bu am solo, ndax nee nañu gaal yooyee daal wóorul ci géej gi neexul ci jamono ji nga xam ne daal gaal yi ñoom ña ngay wéy di suux ca waax ya. Ndakaaru, benn apprenti tailleur nee nañu bu moytuwul 20 atu kaso dina ko tëdd, moom dee Jóob, ci ginnaaw nekk gi mu nekk woon ak patron am ñu koy fay 3000 francs par jour. Moom waajoojee la muy nekk ci atelier ba yëpp ma ngay lorñi fauteuil yu patron ba. Ca noonee sax la daal di jël ab bisaab def ci poson jox ko patron ba, patron ba naan ko. Moom ci kanamu àttekat ba, waaja moom weddina ba tëdd ci naaj ba, nee ay saafara defoon ngir aar boppam. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy tribunal ba, ci ginnaaw ay l'enquête ki gëstu yenn ci seede yi nga xam ne fas yéene nañ ko boole nag, dàq nañu àtte boobee 11 ci weeru ut bi ñu jëm. Moom waaja nag nee nañu lu mu gàtt gàtt daal 20 atu kaso ma ngi koy xaar. Donte sax patron ba moom ma ngay sant Yàlla léegi ba mujj na koo baal, waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy tribunal ba nee neen dinañ def seen liggéey ba fu mu yam neex. Diwaanu Touba, lakk gu.
Metti moo fa am ca mairie ba, di tàkk-tàkk goo xam ne foo ko natt weesu na ko am foofee ca mairie Touba ba. Sapeur pompier naka ñu yëg mbir moomee, ca la ñu daw ca bërëb boobee ngir mën a intervenir ca saas ya, waaye nag daa di jàmmaarloog safara si, am ci ay jafe-jafe yu metti ngir mën a limiter dégâts yi. Waaye nag lu mu metti metti, ñoom sapeur pompier daal dinañuy fay lakk googee. Ab enquête daal dinañ koy ubbi ci mbir moomee ngir mën a xam ca dëgg-dëgg lan moo waral lakk googee. Njaw des nam xambin te alkaati yi xar nañ ci seen tànk tubéy ngir indi ci ay leeral, muy mbir mi nga xam ni doy na waar. Leneen li doy waar xewee ci Kaffrine, ñaari doomu aadama ñu teg leen loxo, ñooñee di ay influenceur, ñu ne ab compte TikTok daal la ñu yoroon, bëgg ay abonné. Ca noonee sax la ñu inventé benn histoire, tuumaal ab alkaati boo xam ne mi ngay wuyoo ci turu S Diouf. Ñoom ñaari xale yooyee nag def benn vidéo boo xam ne daal dafa mel ni waaja la ñuy ger. Ca noonee sax la mbir ma daal di yegg ca loxol attekat ya. Parquet ba nag ni nañ leen tëj 6 weeru kaso yoo xam ne dañ koy tëdd ñoom ñaari waxambaane yooyee. Waaye nag tribunal des flagrants délits bu Diourbel daal dinay toppee I Guèye ak D Fall ay tuuma yu doy waar yu ñu ngàll seen ndodd, muy rek jéem a taqal ab alkaati boo xam dafa nekk ci liggéeyam, te loolee lépp dara amu ca. Ba tax na nag 4 weeru kaso moom dinañ ko tëdd ñoom ñaari xale yu góor yooyee ca diwaanu Diourbel. Kon sama gars yi, mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu fanaan ko ci jàmm, yeewaat ëllëg ñu toog di ko waxtaanee. Sama gars yi, tey nag suñu actualité des faits divers dañ koy tàmbaleeg mbir mi nga xam ne xew na ci diwaanu Kaffrine. Yéen a ngi koy dégg ci njeexital revue de presse bi, muy wàllum ger, maanaam corruption, ngir am ay abonné ci TikTok. Loolooy waral na ñu jàpp xale yu góor yi, muy ñaari xale yu góor, tëj leen ku ci nekk 4 weeru kaso yoo xam dañ koy tëdd, ndax stratégie bu doy waar la ñu doon def ngir mën a am buzz, comme ni ñu koy waxee. Buzz daal lañ doon wut, mais nag ci anam yi ñu ko doon wutee dafa ëpp, ndax ay vues daal la ñuy bëgg. Souvent ci réseaux sociaux yi da ngay gis yenn ci jeunes yi, ngir ñu xool seeni vidéo day leen di jaral lu nekk. Waaye nag ñoom ñaar ñëpp dem nañu directement kaso ba. Ñi nga dëkk ca Kaffrine, waaye nag ñoom ñaar dañ doon ànd depuis bi ñu nekkee xale, muy ñaari xale yu góor. Kenn ki day wuyu ci turu Igey, kenn ki dee Fall. Ñoom nag dañ doon jéem kut ku kut ngir seen compte TikTok bi siiw, maanaam am buzz comme ni ñu koy waxee. Suñu sukkandikoo ci xibaar yi, ñoom ci boppam ñoom ñoo décidé créer benn histoire, maanaam fent benn mbir, waaye nag dara amu ca. Lépp nag ñu ngi ko ça tourne autour de corruption, wàllum ger goo xam ni benn alkaati lañ bëggoon a taqal ngir ku ko gis ni kaw téef. Waaye nag loolee sax mujj na leen jural coow, ndax ki nga xam ne moom la ñu désigné, ki nga xam ne moom la ñu bëggoon a def mbir mi, mi ngi wuyoo ci turu S Diouf, di ab alkaati. Moom ci boppam 4 at mi ngi foofee ci commissariat urbain bu Mbacké. Kenn xamalu ko dara, nekk agent boo xam ne bu jàmbaare la, bu gëm service am, en tout cas di ko def ci yoon. Waaye nag xale yu góor yi ñoom it xamuñu sax waa ji, xamuñu ni, xamuñu dara ci vie personnelle am wala professionnelle am en tout cas. Waaye loolu teewul jiiñ nañ ko, maanaam tuumaal nañ ko ci kanamu penc mi wàllum ger ak fuqati, maanaam nangu seen xaalis. Di benn alkaati boo xam ne daal dañ ko doon jiiñ ni dafay dogaale oto yi di leen laaj xaalis, te amuñu ci benn firnde. Maanaam ci kanamu caméra yi ñu ngi gis ñaari xale yu góor yi, ñoom ci boppam mooy ñi ma tudd sànq. En tout cas ñi ngi wax ay wax yu doy waar. Dañoo présenté alkaati bi ni benn waay la boo xam ne daal bis bu Yàlla sàkk dafay taxaw ci tali bi, oto du ko romb, moto du ko romb, saret du ko romb, lu ko romb daal mu fexe nu mu amee ci yow dara. Noonee sax ñu daal di yàq deru waa ji, jiiñ ko ba mar day taali. Waaye nag loolee dafa doy waar, ndax alkaati yi ñun lañ fi nekkal, di ñu liggéeyal, ñun ñuy nelaw, ñoom ñuy sàmm suñuy kaaraange. Ñu leen di jaajëfal au passage, parce que tamit lii dafa doy waar. Bëgg buzz warul jar nga jël ay tuuma ngàll ko ci ndoddu alkaati de. Benn yaa ngi taachal réew mi, beneen bi mooy ki ngay tuumaal kooku père de famille la, dafa am ay njaboot. Loolee nag dafa doy waar. En tout cas ba nga xamee ni mbir mi am na nag, la ñu dem la ñu doog a xam ni xale yi lépp dañ ko inventé, maanaam ay fent la, dañ ko créer, dara amu ci. Ndax vidéo yi bañ ko dugalee rek, gis ngeen TikTok, dañ ko dugal rek mu circuler ci TikTok bi rek ci ay waxtu. Fi ne nii vidéo bi weesu na 40 000 vues. Noonee sax la xale yi amee nag li ñu bëgg ci benn fànn, muy am visibilité, maanaam ku leen gis. 40 000 vues ci une heure de temps, ci quelques heures. Maintenant muy benn ndam boo xam ne am nañ ko ci wàllum numérique, waaye nag du yàgg tuuti mu dugal leen ci guuta, ndax loolu dafa mujjee këpp seen kaw. Ndax yenn saa yi nga am ñoo xam ni Da nga leen di bëgg a toroxal, mais Yàlla ci boppam moo ci dul ànd, day wëlbatiku këpp waat sa kaw ba nga ni lii mu doon. Xale yi nag looloo leen dal, ndax bi nga xamee ni mbir mi am na, daf leen a mujjee coûter cher. Ndax lan la? Policier bi, alkaati bi, vidéo bi ci boppam la ñu envoyé alkaati bi, ay jege ñaaleem ñoo ko envoyé. S Diouf ci boppam gis ay image am, maanaam yiñ ko ak yeneen i mbir yoo xam ni dañ ko envoyé ci WhatsApp. Noonee alkaati bi, pour l'instant ba mu ko jotee moom, premier moment bi moom mooy dafa am ay betteel, parce que xalaatul woon ni lii am na, ndax moom mosu cee dox. Turam dañu yàq, yàq nañu deram, yàq nañu réputation ci kanamu penc mi yëpp. Waaye nag ci ñaari xale yu góor yoo xam ni musu leen a gis, musu leen a dégg, xamu leen, musul dajeek ñoom. Agent bi nag ci la ne lii du bàyyi mu jàll. Daal di wane nag professionnalisme bu mat sëkk, ndax moom teew koo def liggéeyam. Waaye nag lu mu def moom mooy jéem a fexe ay pexe ngir teg loxo xale yooyee, ndax am na expérience lool ci wàllum liggéey bi. Ci la nag commencé di def ay vérification boppam ngir mën a identifier ba noppi localiser ñi nga xam ne ñoom ñoo def vidéo yi. Ci ay gëstoom mu dem ba ci biir xam ni nag kenn ci xale yu góor yooyee mi ngi ci wàllum musique, ci lay yëngu, maanaam waykat la wala musicien la en tout cas. Di ab contrat boo xam ne daal waa ji da koo créé moom it alkaati bi, noonu la naxee xale yi ba mujj leen a nappatu, jàpp leen, ndax ñoom ñaar ñëpp waa ji teg na leen loxo. Benn faux contrat la créé boo xam ne dañuy def benn spectacle, comme ci musique ngay yëngu, fexe na daal ba am seeni contact, ni leen daal dafa am benn spectacle bu muy tourné, bu muy tëgg, dafa bëggoon def ak ñoom contrat. Noonu la naxanteeg ñoom ngir mën a xamanteeg ñoom, ngir ñu waxtaan ci contrat bi. Xale yi nag dem ba ci biir xam ni lii daal moom kaañ la, xaaral ñu daw ndax dañuy fay. Des Fall ak Igéey jóge Kaffrine ngir dem dajeeg waa ji alkaati bi. Xamuñu woon ni alkaati bi la moom moo nekk noonu, waaye bi yoon solul te ni dafa nekk en civil. Noonee sax ñoom ci boppam bi ñu egsee, ndekete waaja ma ngi ca bërëb ba di leen xaar. Bi ñuy egsee rek ñoom ñaan ñëpp nag. Ndax léegi gisuñu public bi leen waa ji doon wax, parce que waa ji da leen wax spectacle bi bu ñuy joué ba pare dañ leen di fay. Noonee la ñu xool, gisuñu public, gisuñu dara. Noonee daal ay enquête kat ñoo leen dogaale, daal di leen wan nag ay image yoo xam ne yu doy waar la, yu dox ci digganteem ak waa ji. Noonee ñu identifier leen ci vidéo yi, waaye nag weddiwuñu, nangu nañ ni ñoom ñoo def li ñu def. Ndax noonee enquête kat yi ba nga xamee ni xóotal nañ dossier bi, nee nañu ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ko créé, ñoo inventé tuuma yi, ñi ngi jéggalu ci kanamu alkaati bi. Noonee nag ñun leen nag loolu dafa yomb, daal di leen nag yóbbu ci ndungu seen fi ne nii placé nañ leen sous mandat de dépôt. Weddi nañu nag, kii nañu, jéggalu nañu nag, jooy nañu, ñaan nañu, saraxu nañu, waaye nag ñoom ñaar ñëpp daal nañ leen yóbbu ca kanamu parquet bu Diourbel. Li ñu leen di toppee nag moom mooy ndawal buur bu nekk ci liggéeyam ngay gàkkal deram. Loolu benn la ci li nga xam ne toppee nañ leen ko. Waaye nag leneen li nga xam ni moom moo gën a doy waar moom mooy ci kanamu tribunal bi, maanaam ñoom dañ ni nañ leen baal, na leen alkaati bi baal. Waaye nag ki nga xam ni mooy partie civile bi, li mu wax rek moom mooy nañ ko jox ndàmpaay ci koom-koom, te loolee moom mënta tee tamit yoon def liggéeyam. Parquet bi nag ci la ne nañ leen tëj 6 weeru kaso. Procureur bi moom daf cee ferme, moom amu ci sax ay ma dem te ñëw. Représentant du ministère public nee na mbir mi dafa doy waar, en tout cas lii kenn war koo seetaan. Ñoom ñaar ñëpp nee nañu ay kàddu yu doy waar lañ doon yëkkati di ko wax ci vidéo bi, te loolee lépp gàkkal na deru gor, waaye nag yàq na sax image nit, ndax gagné ay abonné ngir am visibilité ci TikTok. Parquet bi nag nee na mbir mi dafa yaatu, ndax vidéo bi biñ ko enregistré am na lu ëpp 40 000 vues. Donc te loolee lépp nag suñu yëgee ni diw nii la demee ak nii, loolu nee nañu baaxul ci réputation am, ndax intégrité doomu aadama ak réputation am nee nañ kenn amul njëgam. Policier bi nag fi ne nii moom ci boppam dañuy jàpp ni rek dañ koo tooñ, waaye procureur bi nag comme 6 mois la waxoon nañ leen ko tëj ci kenn ku nekk ci ñoom. Tribunal ba mujj naa ni nañ leen tëj 4 weer.
Doy waar di benn boulanger boo xam ne teg nañ ko loxo. Moom waa ji nag jàppuñu ko ci cadre liggéeyam, mais daa bàyyi bi yoon liggéeyu boulangerie, ànd ak yeneen defkatu ñaawteef, dem ba diwaanu Touba def fa lu ni weng, dawaat dem Ndakaaru. Waaye nag ci diwaanu Thiès daf fi am benn sëriñ boo xam ni moom waaja laataa muy def dara daf koy woo, Bu defee ba pare daf koy woo. Sëriñ boobee moom it teg nañ ko loxo ci mbir mi ba daal di ko yóbbu ci ndungu siin. Ñoom ñaar ñëpp en tout cas daal di nañ leen dëj ci benn bërëb. Li nga xam ne moom lañ leen di toppee nag moom mooy càcc goo xam ne dañ koo def doon ci groupe, yor waruwaay, yor ay ngànnaay, waaye nag bàyyeekoo dëkk ak dëkk. Maanaam lii du lu ndaw. Mbir mi mi ngi tàmbalee ci bis bi nga xam ni waa ji di ab boulanger, ñu gën koo xam ci xooñ. Waa ji Sàll la sant, waaye xooñ lañ koy wax. Xooñ nag surnom la boo xam ne dañ ko jagleel moom boulanger bi di woy ci turu See Sàll. Moom ci boppam mi ngi dëkk ci quartier bu ñu naan Géejawaay ca Ndakaaru. Taxaw na ci kanamu àttekat bi ci chambre criminelle bu tribunal grande instance bu Thiès. Liñ koy toppee nag moom mooy association de malfaiteurs, càcc goo xam dañoo booloo di ko def, ànd ci fitna, waaye yor ay ngànnaay ak waruwaay, muy yi nga xam ne buñ ko dajalee doon na lu doy waar. Waaye nag ci wet ga sëriñam bii di wuyoo ci turu a Njegéen moom it taxaw na ci kanamu tribunal bi. Moom nag liñ koy toppee mooy dafa gis ñaawteef te boolewul, ndax li nga xam ne mooy yoon mooy boo gisee def katu ñaawteef wala ku def ñaawteef wala ku koy waaj a def, nga daal di koy yëgal alkaati yi. Loolu mooy dëgg. Waaye nag sëriñ ba dañ ni daf cee teg concom ni nemm nemmaaral. Xam naa ne ku ci nekk ci yéen mi ngi laaj mbir mi nan la demee. Di ab càcc goo xam ni dañ koo teg ci fitna ak doole ak maa tey ci bëccëgu ndara kàmb. Ndax bu ñu sukkandikoo ci tuuma yi nga xam ne ngàll nañ ko ci ndoddu See Sàll, moom ak ñett ci ay doomu aadama ñoo jóge Ndakaaru yéeg seeni moto. En tout cas ci atu 2023 yéeg nañu seeni moto, waaye nag dafa am lu leen taxoon a jóg. Ñoom bi ñuy war moto bi di dem Touba, demuñu fa di traîner ji. Léegi nag kan moo leen informé? Ndax mbir mi mi ngi ñeel benn waajoo xam ni mi ngi wuyoo ci turu See Diop. Moom See Diop dafa dem retirer ci banque bi lu toll ci 30,2 millions ci suñu koppar. Loolu la retiré. Ba mu génnee ci agence bi, ci agence bancaire bi, ci la ko ay docteur defkatu ñaawteef daal di dogale. Ndax dafa génn moom ci banque bi, taxaw téye saagam di xaar taxi. Noonee mu demee bay yéeg ci taxi bi, taxi dafa gaare, mu dem bay teg tànkam ci buntu taxi bi, ci la saay-saay yi nag daa di droité ci kanamam, fel ko mu féete côté, ñu génnee seeni jaas ak seeni paaka teg ko ko. Taximan bi moom it dugal vitesse am yokk. Noonu la ñu jàpp waa ji, fitnaal ko, sonal ko, nangu saag bi nga xam ne dafa am xaalis ba noppi yi waraat seeni moto ni mër daw séddoo xaalis ba nag ni nemm. Waaja nekk ci guddi gu bët setagul, waaja ngay wër plainte plainte, fu mu xam dem na fa. Mbir yi mel ni ay gént si moom, ndax mësul gis lu ni mel. Kenn mës koo tiimale paaka, waxuma laa ne teg ko ci sa put ni la booy ŋaang ñu lay rendi, bàyyil saag bi. Noonee gaa ya daw nañu yóbbu saag bi. Waaja mu ngi ci guddi gu bët setagul, xaalis ba xaalisu jàmbur la. En tout cas dugal nañ ko ci ay problème. Ñoom nag pendant ce temps séddoo nañu xaalis ba, ku ci nekk jël na wàllam. Ci noonee waaja moom tàyyiwu ci, dafa dem ca alkaati yi déposer plainte. Bi mu déposer plainte nag, gendarmerie ak seen xarañteef daa di def enquête bu am solo, xuusande ci dossier bi bu baax. Noonu la ñu tegee loxo waa ji nga xam ni moom mooy See Sàll ak sëriñam bii di A Njegéen. Ñoom ñi nga xam ni nee nañu sëriñ ba ci boppam après dañ ko mujjee bàyyi négandiku ci kanamu attekat bi. Waaye nag ay circonstances yu doy waar ci kanamu attekat bi, bi nga xamee ni daje na ak ki nga xam ni moom mooy juge bi, See Sàll ci boppam nangu na ni càcc gi nga xam ni moo xew Touba, nee na loxoom moom taq na ci ripp. Waaye nag dafa am leneen loo xam dañ ko ngàlloon, muy lu toll ci 36 millions yoo xam ni dañ ko sàccoon, te loolu bokkul ak li nga xam ne moom la ñuy def. Boobu moo jiitu. Maanaam biñ leen jàppee, dañ leen a tuumaal leneen li nga xam ne amoon na fi. Dañoo jël 30,2 millions daw. Ñun leen nag am na ku ñu mësoon a sàcc 36 millions am, yéen seen loxo ma nga ca, daal di koy bind ci dossier yi. Bi ñu eggee nag ci kanamu tribunal bi, waa ci boppam nangu na ni moom ci jàcc gu mujj gi ma nga ca, muy 30,2 millions yi. Waaye nag Dafa weddi ba tëdd ci naaj bi ci li nga xam ni moom mooy tuuma yi nga xam teg nañ ko ci ndoddam, ni ko dafa am benn waajoo xam ni mi ngi wuyoo ci turu Allo, moom ci boppam dafa sàcc, dañoo sàcc alalam. Mais waaj ci boppam moom weddi na, moom mooy See Sall. Nee na ci ay kàddoom mu ni ñun ñeent lañu woon, jóge nañ Dakar ci ñaari moto, maanaam benn moto bu nekk yàpp kenn jëm Touba. Nee na foofee nag la ñu dogalee waa ji, jël lu toll ci 30,2 millions am. Après dañ koo séddoo. Man ci sama wàllu bopp, nee na dama doon lijjanti ay kayit pour génn réew mi, ndax dama bëggoon a daw génn réew mi. Waaye nag ku ne xam na ni génn réew mi du yomb, ndax casier judiciaire am ci boppam moom moo baaxul. Waa ji dafa amoon problème kayit ba pour mu am passeport problème lay doon. Ba noonu la mujj bi mujj gi mbir ma mujjuta sotti, mujjuta antu. Noone moom waa ji nangu na ni moom moo def mbir mi, waaye nag li nga xam ni moom mënatu koo weddi mooy dañoo jël vidéo yi nga xam ni moom la ñu jëloon ci buntu banque bi, ndax am na ay caméra de surveillance ci bërëb yëpp, moo tax lu waay di def na ko xam. Ci buntu banque bi, caméra de surveillance yi gis na waaj ci boppam ak kanam gi mu ni fàng. Moom ci boppam mu ngi def la may def, ànd ak ñi nga xam ni moom la nekkaloon ci jamonoy 2023. See Sall ci boppam xool na ba xool ni kii man la, ñu ni ko kii kan la, mu ni kii moom la. Nangu na ni kon mi ngi ci vidéo yi. Kon càcc gi moom déjà na féete côté. 36 millions yi kay la weddi ni moom loxoom taqew ci. Waaye li nga xam ne moom moo ci xew mooy waa ci boppam, bi ñu xoolee téléphone am, dañ cee gis benn kilifa diine buy woyoo ci turu a Njegen. Moom ci boppam dañ ko teg loxo, waaye dafa weddi, tëdd ci naaj bi, ni moom séqul ak waa ji wàllum càcc ak yu ni mel, ndax liñ koy toppee mooy gis ñaawteef te boole woo. Mu ni nag moom munta boole lu mu xamul, ndax tout simplement kii ab boulanger la, moom xamul woon ni day yëngu ci leneen. Boulanger la boo xam ni dañoo daje ci ginnaaw bi nga xamee ni moom dafa ni ma naa ko ñaanal, dañoo jàpp motoom. Noonu nee na xamul woon jafe-jafe yi nga xam ne waaja ci boppam jural na ko keneen koo xam ne ma nga ci Touba. Nee na loolu yëgu ci dara. Li mu yëg daal mooy waa ji jàpp nañu motoom, nee na dafa bëgg ñu ñaanal ko ngir moto bi ñu bàyyi ko, waaye jamono jooju nattul dayoo li muy def. Noone ci ay message vocal, ci ay message vocaux yoo xam ne jot na ko, ay message WhatsApp ak yeneen yoo xam ni waa ji ci boppam mi ngi naan ko am naa xaalis bu ma jël récupérer Touba, j'ai récupéré de l'argent à Touba, noonu la ko waxee. Waaye nag ci audience bi, bi nga xamee ni wane nañu vidéo yi, dañoo teg message vocaux yi. Noonee la ñu xamee ni nag sëriñ ba moom loxoom a ngi ca, ndax li mu ko wax mooy defal lu la neex, dara du la ci fekk, maa la garanti. Bu la neexee nga toj réew mi, waaye doo mus a dem kaso, lu la neex defal. En tout cas noonu sax bañ ko tegalee message yi, moom sëriñ ba dafa mujjee nangu ni lii ay baatam la te moom moo doon wax lii. Waaye nag nee na boobu xamul woon dayok li mu doon def. Ci jamono joojee nga xam ne mbir mi am na nag, daal nañuy woo ki nga xam ne moom la mbir mi dal, muy waaji, ci kanamu attekat bi, muy réquisition bi nga xam ni parquet def na ko. Waa ji moom ab victime la, di wéy ci See Diop. Moom dellu si na ci ay kàddu yu seede yoo xam ni yu daw yaram la, te ku ko dégg rek sa yaram dina ko yëg. En tout cas di nga compatir ak moom, ndax li mu wax rek mooy mbir mi yemul ci moom dong, ndax dafa am ay conséquences yu daw yaram yoo xam ni am mbir mi am na ko. Ndax xaalis bi, nee na ku mu doon lëkkalool di liggéey ci wàllum commerce moom moomoon xaalis bi. Bi nga xamee ni jël nañu xaalis bi, mu doon bor bu diis ci kawam, ndax 30,2 millions kuñ ko jël ci sa gafaga, yaakaar naa ni di nga ko yëg. Rawatina nag mu doon xaalis boo xam daf ko retiré woon, war ko yóbbul ki mu doon liggéeyandool. Xaalis boobee ni furaas, moom ci boppam muy ngàlloo de bor bi di ko fay. Waaye nag bi mu xalaatee, xalaat, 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 xam ni carrément image am moo nar a yàqu, te yàgg naa jëflante ak doomu aadama yi, mus ci am jafe-jafe, ndax taxaw rek ni dañoo këf saak bi, nee na loolu moom amul nu mu koy layalee. Dina def plainte am, dina ko topp, waaye bor bi nee na moom la war. Ci noonee nee na dafa jaay kër gi nga xam ne fa la dëkk, këram gi nga xam ne daf koo tabax ay ati at, daf koo mujjee jaay, jaay lu bëri ci ay moomeelam, tax ba ay activité am lépp taxaw, waa ci boppam delluwaat zéro. Noonee sax avocat bi nee na nañ ko jox lu toll ci 75 millions ci wàllum ndàmpaay ci kanamu attekat bi. Nee na loolu moom mooy ndàmpaay bi nga xam ni warloo nañ ko ak moom.
Waaye nag conseil yu Allo nee na nañ ko jox 70 millions, loolu dina baax. Ci kanamu mbir yi nga xam ne doy na waar, daa di weesu doy waar sax, procureur de la République nee na waa ci boppam nañ ko tëj, moom boulanger bi di Seesal, nañ ko tëj giiru dundam. Waaye nag sëriñ bi moom ci boppam nee nañu loxoom taq na ci, waaye du lool. Ba tax na nag nañ ko tëj lu toll ci 2 atu kaso. Su ko defee moom ci boppam bu toogee ca lungu siin xalaataat laataa muy duggati ci mbir yu ni mel. Ti noonu défense su Seesal nee na nañu bàyyi kiliyaanam, teggi ko tuumay li nga xam ne moom lañ koy jiiñ, muy 36 millions yi. 36 millions yi nee na laalew ci, taqew ci, waaye li wér te wóor mooy 30 millions yi moom, 30,2 millions yi moom loxo mi ngi ci, ndax ay vidéo ñoo ko wane ak ay message yoo xam ne liir nañ ko. Noonee sax la ni nañu wàññi daan bi, teg ci ndoddam càcc ga ca Touba, waaye nag bañ koo sëf leneen. Avocat wu sëriñ bi moom nee na nañu bàyyi sëriñ bi mu ñibbi, même buñ koy tëj tamit nañ ko tëj diir boo xam ne du ko tëdd, maanaam sursis, noonu la ko waxee. Waaye nag li ci mujjee am mooy chambre criminelle bi xoolaat nañu mbir mi ba ne nag dañ koy yóbbu ba le 27 juillet bii nga xam ne lañ jëm. Nee nañ su boobaa dinañu xam naka la wànnenti du mujjee ak gëtam. En tout cas sama gars yi, mi ngi nii di ab mbir mu doy waar, ñu tegaloon leen ko fii, di xaar seen réaction ci commentaire yi.
Di nuyu Biga Jaw. Su ma nuyoo Biga Jaw rek, damay nuyu mbokk Sebi Xetaan yëpp. Noonu sax laay nuyoo sama doomu baay Yelli Fall lay wuyoo, di waalo waalo. Yelli, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Ni coow ba diwaanu Nimzaat, fekk fa Abdou Aziz Seck, di ko nuyu bu baax a baax, nuyu mbokku Nimzaat yëpp. Abdou Aziz, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu Moussa Gaye, maa ngi koy nuyu aussi, moom it ci kër gi la bokk, di ko dalal jàmm. Pape Cissé, Mor Cissé, Diarra Sey, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk. Waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Jara, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul. Ne coow ba diwaanu Espagne, fekk fa NSA Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi, Xaadim Diop, Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Bourama Sakho, Malick Sy Seddo Sebe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mokk Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte, Tafa Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk.
Saw Kumba nuyu nañ la, di nuyu Moussa Thiello.
Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Ndey Balla Ndiaye mooy suñu moo ñu teewal foofee ci diwaanu Kaolack, ñu koy nuyu, nuyu waa Kaolack yëpp. Mouhamad duñ ko fàtte, Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe moom it ñu koy nuyu, Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf, ñu koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Ma Sayer Ndiaye, duñ ko fàtte moom it, ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi. Noonu sax laay nuyu Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Madeleine Myriam Gueye duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maa fe Seydina, maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu si xaar, Ivan Cavalo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy ci diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Maysa Diop, Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola Fallou, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Diédhiou, Hortense Ndiono duñ ko fàtte. Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela.
Maam Jaara Seck, kontaan nañu ci contribution yi, gis nañu message bi, merci beaucoup, dalal ak jàmm.
Noonu laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahim, kontaan nañu, jërë ngeen jëf sama gaay.